Ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiitu, suñ borom yërëm leen, tabbal leen aljannay firdaws. Fàttali bi mooy ne kàddug Oustaz Dramé mii toog la woon ni gi ni daaw ba mu jëlee kàddu ci mbooloo mi, fekk ne autorité yi ñu ngi woon toog, autorité yi Tiwaawoon Pël, te autorité yooyu ñoom ñoo sanc Tiwaawoon Pël wala seeni waajur sanc Tiwaawoon Pël. Tiwaawoon Pël am na chef de village, autorité yi muy maire beeg wala bokk adjoint au maire yeeg conseiller yépp, daanaka ñoom ñoo moom Tiwaawoon Pël. Suñu classe gi dañ fee wàlli si rek ndax seen mbaax, seen yaatu. Ñu ngi leen ci ñaanal borom bi subhaanahu wa taala. Ku nekk xam na ne Oustaz Salahuddin fierté la si Tiwaawoon Pël, fierté la si ay biir mbokkam, ñoom ñi moom Tiwaawoon Pël.
Waxal ci kaw.
Ku gis lii xam ne maanaam si lii rek la sécurité mën a amee. Comme sànq niñ ko doon waxtaanee si alxuraan, moom mooy solution si bépp mbir nag. Jamono ji gis ngeen insécurité bi fi am, waaye su fekkoon ne dañoo tënku woon si alxuraan ak sunna, ñun ñëpp ñuy bokk di dund loolu, kon insécurité du am. Kon Oustaz Salahuddin mu ngi andi solution ci insécurité boobu. Kon nigi ni daaw Oustaz Dramé dafa interpellé woon autorité yooyu si ñu dimbale seen doom ji di Oustaz Salahuddin, mu am béréb boo xamante ne nii dina fa samp daara ji ngir ay location wàcc ko, ndaxte daara yim yor yépp nag mu ngi sous location, weer wu nekk mu fay, te métti na, xaj na ci ndongo yi, te mu ngi ciy daj loo xamante ni li ñuy wax naan mburu du ko daj ci taal. Kon jaadu na yow chef de village, yow maire, yow adjoint au maire, yéen conseil yi nga xam ne ñi ëpp ci yéen doomu Tivaouane Peulh leen, yéen a moom Tivaouane Peulh, gestu leen seen doom ji nga xamante ni projet moom mooy projet de sécurité, sécurité sociale, sécurité physique, sécurité économique, lépp alxuraan moo ko mun a utal solution. Te seen doom ji mu ngi ciy xëy di ci gont. Daawkat defoon ngeen, joxoon ngeen, diggoon ngeen ko, je me rappelle très bien, joxe woon nañ seen kaddu ne dinañ ci jéem, dinañ ci fexe. Waaye jamono yële passé dem nañ fi ba am benn financement pour daara ji, ñoo xam ne jóg nañ pour ñëw tabaxal ko daara ji, terrain të ko ba ñooñu jël financement bi yóbbu feneen. Ndax loolu jaadu na? Mbooloom yéen laay laaj, ndax loolu jaadu na?
Musul jaadu.
Ndax loolu jaadu na?
Déedéet.
Li muy liggéey de, Tiwaawan Pël ko moom de.
Wallaay ndeysaan.
Pour intérêt Tiwaawan Pël la, mooy defar waa doomu Tiwaawan Pël yi. Xale yii ñooy màggi ëllëg Tiwaawan Pël, te yaakaar nañ ne ñii du ñii ñooy dem di agressé ji ëllëg, du ñii ñooy dem di addu kalpe. Ñii de ñooy oote ci njub, ci mbaax, ci ragal yàlla, ci société bu am sécurité. Kon ngir yàlla ñu ngi leen di ñaan seen taxawaay ngeen yokk, ngeen góorgóorlu seen taxawaay. Waxuñ ne defu leen dara nag, ndaxte tabax nañ fi ay jàkka, joxe nañ fi ay terrain pour jàkka ak yeneen ak yeneen, waaye lii dafa am solo. Kii ndaw la, xale la, ci buntu àddinaam la toll. Nga gis li mu fi réalisé, ay mag dund nañ fi ay ati ati at, ay demi siècle, plus d'un demi siècle, te réalisé wuñ lu mel nii. Comme moom xale bu ndaw, yàlla tàggat ko mu topp ci takkandaaru waay juram, dundal loolu ba am ci résultat bii.
Kon incha Allah ñu ngi leen di fàttali seen dige ba. Seet leen Yàlla, suufu Tivaouane Peulh bi rëy na, ngeen daggal ko fi parcelle bu xaw a rëy. Incha Allahu taala, ku nekk def ci effort am, ñu utal ko, ñu tabaxal ko daara ju mag, mu defar Tivaouane Peulh, parce que lii moom mën a defar. Kon loolu laa doon fàttali. Maa ngi jéggalu li ci jub, mu ngi jubee si Borom bi subhanahu wa taala, li ci dëng dëngee si jaamam bu ñàkk solo bi. Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.